Bismillah. Waa Sénégal day, ah, askan wi dunduñu de, dunduñu de. Tribune yéene kaa ne wàllum àq ak yelleefu doomu aadama day, waaw, dama ne la Sénégal bokk na ca ndaareel ala wax, le Sénégal dans le rouge mare d'Italie. Bu ñu sukkandikoo ci Amnesty International mi ne, waaw, nee na gis nga rapport 2020 2021 bi la, mbir mi doy na waar, mbir mi doy na waar lool lool lool. Parce que nag gis nga ci weeru janvier, waaw, benn waxambaane boo xam ne ci diwaanu Fatick la, daa mel ni policier yee ko dóor ba mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la weeru mai gale, gendarme yi ci boppam, waaw, ay grenade lacrymogène ci boppam lañ jël kon daal di koy sànni ci ab conférence de presse boo xam ne nag ay ndaw yu nekk ci diwaanu Cap Skirring gale ca Casamance, waaw, te dañ doon amal na conférence de presse googe ngir naqarlu ne amuñu ndox mu sell bu ñu naan. Gendarme yi dóor leen ay grenade laa la wax. Gën a gàtt ñaari doomu aadama, ku góor ak ku jigéen, am nañ ci ay gaañu gaañu. Ca weeru juin, waaw, ñeenti ci ay doomu aadama yoo xam ne kon dañ doon manifester ndax dañoo toj seeni kër ca gàddaay ga, banlieue bu Ndakaaru, waaw, police yi ci boppam kon fekk leen fa ñu daje woon, wàccee fitna seenu kaw. Yéeni kaa gi ne dama ne la waa Amnesty day, ah, nee na takk der yi nga xam ne ñoom lañ wax ne nañu indi nag am dal jubandi, maintien de l'ordre, waaw, te fitna nag la ñu koy defee. Lu jëm nag ci wàllum wax sa xalaat yi lé, loolu moom jeex na ci réew mi. Léegi kay dañ lay fekk sax ba sa kër. Xoolal ma Assane Diouf mii ni ñu ko tegee loxo. Daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty daal di songu Les Échos weeru septembre. Adja Ndiaye journaliste, waaw, policier yi dañu koo saaga, gaañ ko nañ ca cax. Fitna ga ca Casamance daal di ko ñënguwaat, ndaxte Amidou Diémé day ñu ne woon ca waa MFDC la bokk, mais waaja dañu koo rey te ba ni ñuy addooni lé topp ñu kenn. Allahu akbar. Laaste ak yelleefu doomu aadama de, Amnesty International, waaw, daal dinay jàmbaaraamu tuuma Sénégal, parce que nee na kaso yaa ngi ni la fees dell, les prisons, fekk la ca fa nga moom, génnee la par force. Coowal suufal ndengaleer gaa ngi ni la tege, coowal suufal doobeen gaa ngi nii tege. Vox populi ne Seydi Gassama day ma ngay jàppale góor jigéen ñi nag, maar di tali seenu ak ak yelleef day ma ngi leen koy kaasal de, parce que Seydi Gassama nee na gis nga nguur gi ci boppam, waaw, lu jëm ci wàllum ak ak yelleefu doomu aadama warul am xaci, warul am seen laa la wax. Ñëpp a war a tolloo ci kanamu loi bi lé di ndeyu loi di constitution bi. Seydi Gassama ne amul benn état laa la wax, benn état wala benn ONG boo xam ne mën naa wañ loxol Sénégal gii ngir ñuy dumaaka daan góor jigéen. Seydi Gassama ne nguur gi ci boppam moo ko sombi na ko naan, looloy dëgg. Direct News de, en tout cas am na ci ay soxna yoo xam ne démb dañ doon organiser ay manifester de doxum ñax ngir jàppale Adji Sarr. Cey Aji Bàjjo bi, cey Aji Bàjjo bi le Adji Sarr, waaw, ay dafa tra day ci la Sénégal, waaw, nee na gis nga ñun jigéen ñi dañuy toroxal, di ñu rey, di ñu dóor. La ilaha illallah. Te jamono jooje Sud Quotidien nee na gars yi de seen troisième mandat bi lé maa du day dox. Xoolal ma yow meeting yu bari yi nga xam ne moom la ñuy organiser ak wàllum transhumance. Li jaaxal ñëpp meeting yi nag, meeting Abdoulaye Daouda Diallo beeg Cheikh Oumar Anne ak Mamadou Dia, waaw, ak Mountaga Sy bu APEX, Farba Ngom nga ne tëggoon na ca Fuuta ba pare, waaw, responsable yi nekk ca Pikine nga ne organiser woon nañ ca banlieue ba, Mame Boye Diao ca Kolda, Fabou Liggéey yow en plein mbas corona baa ngi fi, responsable APR yi la di organiser ay meeting. Waaye est-ce que seen meeting yi tontu la ci manifestation yi nga xam ne kon moo juddee ca coowal Sonko moom Ousmane? Yéene kaa gi ne Parti démocratique sénégalais di PDS tamit day yëngu nañu temps yi de, même bu dee Karim Wade nga doa ci renouvellement yi lañ ne. Khalifa Ababacar Sall tamit day temps yi liñ koy gis bari na de lool. Waaye yenn ci ay boromi xam-xam di ay juriste day mbirum yoon, waaw, nee nañu Karim Wade, Khalifa Sall moom seenu ëllëg bokk ci élection présidentielle yi lée, waaw, ma nga ca loxol Macky Sall, ci Macky Sall la dépendre. Biir APR tamit day am na ñoo xam ne dañ leen a sibde ne lañ leen tegee laa la wax. Xoolal ma Mimi Touré daa fas yéene xeex ak Macky Sall de ci wàllum troisième mandat. Maa la ko wax, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw. Aly Ngouille Ndiaye ak Mamadou Matar Cissé ñu ngi ne fat. Ca jamono jooju Amadou Ba jugul benn yoon di wax ne moom Macky Sall ànd ba léegi ni lée. Ba soobi li ne waa APR waalo gee waalo ni ki barki Dembo Ndiaye ña nga woon ca palais ba Macky Sall di leen dalal. Réunion ba day Mamadou Matar Cissé nekk fa woon de, waaye daa mel ni mi ngi toog l'absent le plus présent. Waaw, parce que nag gis nga waa APR waalo la ñuy naqaru daal mooy léthargie, bataaral yaacaaral goo xam ni kon moom la parti bi kon nekkee ca waalo googee ëpp na, parce que ñoom nee nañ dañoo am problème mu leader. Mamadou Matar Cissé ba mu génnee ca gouvernement ba ak léegi ni lée ca la ñu ñàkk leader. Yéen la rek. Direct News de yori nug réew mi day, waaye yow Idrissa Seck mi lée moom Sow mbaadu mooy plan B wu Mahmoud Saleh. Waaye yow Mahmoud Saleh mii kat moo koy téye, looloo jaralaay. Ndekete Mahmoud Saleh day borom coup d'état rampant moo di Idrissa Seck ne ko yow yaay nekk suñu plan B ci 2024, bu dul Macky Sall daal yow lay ne. Yéé, problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. Yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne gis nga Mahmoud Saleh mi lée, waaw, ma ngay liggéey sax ngir Idrissa Seck nekk premier ministre laa lay wax nii ci ab gouvernement boo xam ni kon libéraux yi danañu gën a bari. Yéene kaay gi ne te gis nga Macky Sall day, waaw, dem bii jirim la bàyyoo la. Mahmoud Saleh ci boppam fexe na ba lijjanti dindi fa punkal yu bare bare yoo xam ni kon ñoom ñoo fa nekkoon laa la wax. Gannaaw ba mu jéemee éliminer ay punkal yu ànd ak nguur gi ca Mbuur, mbir mi doxul. Mahmoud Saleh song na Ndakaaru Njaay jël Joob ak Kaolack. Xoolal leen ma la mu defoon kon ci diwaanu Linguère gële, dajale ñëpp ba mu des Aly Ngouille Ndiaye. Cey waa Mburoog Sow Pire ak Gloria. Vox Populi ne en tout cas Macky Sall de fu ne ma ngi fay làmbatu ngir wutal nit ñi liggéey laa la wax. Source aané Macky Sall kay léegi dañ koo jàppee Père Noël. Demande yaa nga mel ni tulleeg man la ca Jolof ngir jéem a ñam ci 350 milliards 24 heures de. En tout cas Macky Sall président bu Taxaw la de. Waaw, ma ngay sant na gouvernement bi la nañu gaaw. Macky Sall nee na 25 milliards yu ñu war a jagleelee artisan au Sénégal yi la nañ ci gaaw. Tribune yéene kaay ne en tout cas askan wa nga xam ne kon ñoom ñoo yeewoon na ca daan mayoo ke nee na njëkk ba amul dara. Liñ naan Fuuta Tampi, Fuuta fatigué, loolu dëgg la, Fuuta Tampi kay. Yéene kaay gi ne Coumba Ndoffène Fall day maire Diamaguène Sicap Mbao nee na lu ëpp 16 890 dossiers daal dinañ koy traité na ca maison de justice bu Diamaguène googee. Waaw, Diamaguène Sicap Mbao day wàllum infrastructure ak wutum xëy ñoom ña nga ca de, parce que waa kër Ndofène Fall yooyee tabax nañ fa kon ab maison de justice bu bees ak bibliothèque municipale woo xam ni lépp mairie baa ko defar. Te travaux yooyee novembre 2019 la ñu ko tàmbali. Lu tolloo 50 millions la jël bu ñu sukkandikoo nag ca maire ba di Ndofène. L'Observateur ne Abdoul Aziz Ndaw day colonel gendarmerie à la retraite, waaw, nee na takk der yu lëndëm yi la, force occulte yi ñooy ubbil yoon terroriste yi mar di Italie. Colonel Abdoul Aziz Ndaw ne président Macky Sall nag bu teelulee ju gaaw la xew ca Mozambique la lañ ne la dund mar di Italie. La ilaha illallah. Enquête yéene kaay ne xëccoo imaam joteeg imaam gi ci biir réew mi le la nit ñi xamul lan la. Critique yéene kaay ne en tout cas demu Màkka ren bi le nar naa tardé. Réew mu ci wàccoowul ak li Arabie Saoudite wax ci xeexu mbas mi corona gi, waaw, doo dem de. Le Quotidien yéene kaay ne mutuelle de santé de bu agent état bi, waaw, magistrat Babacar Ngom la ngaa mun a ci fauteuil ba ne du wàcc de. Te moo ni yorinam googe la gars yi di ŋaññ, parce que nee nañ kër ga léegi xaalis na leen rey, réunion na leen rey, ay bor tam mi ngi leen di rey. Te moo ni kër googe warta ñàkk xaalis. Dakar Times ne ñii jaay wàllum dorog yi day Afrique sow jant gi la yoonu géej gi lañ gën a farataal de ndaw xaalis. Le Témoin yéene kaay ne secteur assurance yi day 203 ci ay milliards 2020 bi la moom lañ liggéey. Ak sa assurance day moo nekk ca kaw. Métel mi kay mooy groupe am sa mi jël place su Alliance. Assurance yi ga day waa Sonam bu jul de ñaan ñoo ne ca kaw. Assurance des xaalisu kese la. Waaye nag ak lu seen xaalis bari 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 du gën a bari mu xaalisu pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la ala.
Waaw, Sénégal nag célébré na ko jaarale ko ci Académie nationale olympique bu Sénégal ngir nag jëmmal boobule bëccëg. Teewul annonce nag amaloon ab caravane doxantu foofu ca école El Hadji Mour Diop ak John Fitzgerald Kennedy ngir nag gën a mën a sensibiliser ndaw ñi jëm ci wàllum tàggatu gi. Ñu ànd ci ak Soxna Fall ak Pauline Thiam.
INSEPS la ñu tànn ngir door bëccëg bi. Gannaaw présentation bi, directrice bu ANOS ñëwaat na ci solo sport ci service de développement et de la paix.
Sport day indi jàmm. Dañu bëgg tamit célébrer tey li mouvement olympique di def ci yaru xale yi. Dafa am valeur yoo xam ne daf koy inculquer xale yi, moom moo di solidarité, moo di amitié, moo di respect, moo di.
Ibrahima Wade am na tam dénkaan gu mu def ci kanamu étudiants yi.
Wax leen li nga xam ne mooy valeur yi nekk ci olympisme, ñu xam ko ba noppi, waaye ñu ñaaxaat leen, fàttali leen ko surtout ci contexte bi nga xam ne Sénégal dafa war a organiser ci 2026 Jeux olympiques de la jeunesse.
Bi ñuy jeexal, délégation bu ANOS dem na visiter ji école bu El Hadj Mour Diop ak bu Kennedy ngir gën a ñaax ndongo yu ndaw yi ci njariñu sport.
Tàggat yaram ba tey ak MMA bi, Reug Reug moom daan na Patrick de.
Waaw, doomu Suisse boobu di Patrick Schmidt ci 1 minute 48 secondes. Kon nag bii mooy ñetteelu ndamu ko Reug Reug ci nag MMA. Moom mi le nag en tout cas am na taxawaay gu am solo nag ci boobule compétition. Bu ñu fàttalikoo, doomu iranien bi di Mehdi Bargui la waroon laale, mais kooku nag dañ ko testé mu am Covid 19. Ñu nag seetaan combat bi nga xam ne Reug Reug amal na ko ci guddik démb ci digganteem ak Patrick Schmidt.
Warrior.
I do like the way Reug Reug is circling to his right when Schmid starts coming at him, but now he's putting the hands on Swiss.
Big uppercut, trouble.
Man, look at these paws that Roop Markane is putting on Schmid right now, dominating inside that clinch.
This could be the beginning of the end. This is a Reug Reug.
He's trying to keep himself covered up, and he's also moving. He's not staying still.
Strikes here from Reug Reug. Off that devastating right hand, Mohamed Sulaiman right on top of the action. He may stop it soon. Schmid not defending.
His position, Michael.
And it's over. Reug Reug goes.
Reug Reug dafa mu nekk dafa mel ni ku mere waa ji. Quart de finale Ligue des champions, PSG moom doon na Bayern.
Waaw, démb nag foofu ci Allianz Arena ci Allemagne, ci la nag Paris Saint-Germain daane ñii di waa Bayern Munich 3-2. Kon nag Paris Saint-Germain def nag ab jéego gu am solo jëm ci yooyu les quart de finale Ligue européenne des champions gala balaa nag ñu amal jëm ci manche retour bi. Waaye nag démb ku ci gën a ràññeeku nag ci Paris Saint-Germain bokk na ci seen gardien de but di Carlos Keylor Navas ak Kylian Mbappé mi nga xam ne moo dugal ab doublé. Ci beneen jongante bi nag.
Chelsea bi ñoom Edouard Mendy ñoom dañoo daan ñii di waa FC Porto 2 bal ci 0. Kon tey jii nag, Mambay, la ñuy wéyal lu jëm bari bu 19h jotee ci diggante Dinamo bu Zagreb ak Villarreal. Arsenal moom mooy dalal ñii di waa Slavia Prague bu Abdallah Simon. Ajax ak Roma lay doon. Granada di ci laale ak Manchester United. Kon Mambay, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Dig daje mi ji lay doon ndax Birahim Diadji Touré.
Incha Allah.
13h.
El Hadji Mouhamadou Mansour.
El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, pàcc bu.